Hello Gambia, this is Serigne Hadim borom Tawfekh from Sénégal Dakar. Mi ngi nii egsi na Gambie, mi ngi fii Bourse bi phase 2, just Johnson balaa speed bi. Soo jugee Tiba Garage comme kii dem turntable, speed bale am si yoon bi balaa speed bi Johnson bale am Sofex Sofa si compagnie boobu noonu, foofu ngay koof si right hand side. Soo koofee just less than 100 meters di nga am këri Serigne Hadim borom Tawfekh. Dafa faj feebar yu bëri, dafa faj nit ku am rab ak góor su nekkee sa private part dafa gàtt nga boo ko yokk, daf koo faj. Dafa faj many diseases. Serigne Hadim borom Tawfekh from Sénégal Dakar mi ngi ni egsi na Gambie, mi ngi fii Bourse bi phase 2, just Johnson balaa speed bi, foofu la nekk. Sëriñ bu mag jugee Sénégal ñoo Gambie pour ñoo dimbale mbokki Gambie. Serigne Hadim dafa faj feebar yu bëri, feebar yoo xam ne dafa nekk di disturb doomi aadama yi. Serigne Hadim daf koo faj, borom Tawfekh. Fii mooy këri Serigne Hadim borom Tawfekh from Sénégal Dakar.
Alhamdulillah. Salaamaaleykum mbokk yi waa Gambia, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax. Comme ni ma leen ko waxee woon jamono yi passé rek laa dellu di leen ko waxaat. Sëñ Xaadim moo ngi woo ñëpp, rawatina waa Gambia, di leen woo pour jàppale leen, ndawu Gambia, magu Gambia, ñëpp. Di ñaanal ki nga xamante ne kat moom fi loon fi Yàlla teg, muy président Adama Barrow. Maa ngi ko fiy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di ñaanal ñëpp koo xamante ne rek yaa ngi ci ginnaaw ak ñëpp, autorité yeeg ñëpp, homme d'affaires yeeg ñëpp. Maa ngi ñaan, su ma limee damay juum, ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di leen wax ni sëñ Xaadim seen xarit, seen sëriñ, dafa ñëw Gambia pour faj aajo jaam ñi, ndax gis na jamono bi nu mu demee, nit ñi feebar nañu teew faju. Sëñ Xaadim ñëw pour jàppale doomu Gambia, pour jàppale ñépp. Kon koo xamante ne rek yaa ngi sentir sa yaram am nga feebar bu la dal, mu tàmbale ci diabète, mu AVC, hémorroïde, ndoxum siti, cataracte, lépp loo xamante ne yaa ngi koy sentir mu dal la, feebaru góor, muy feebar bi nga xamante ne kat da nga yor awra bu gàtt, wala boo dee sëy da ngay gaaw a jot sa bopp, yooyu yëpp sëñ Xaadim ñëw na Gambie pour jàppale leen ci. Numéro téléphone bi rek moo ngi noonu ci écran bi. Képp koo xamante ni bëgg ngaa jot sëñ Xaadim nekk fii Gambia, sëñ Xaadim moo ngi biir Gambie. Ci kàttanu si borom boo ko contacté na la jàppale bu baax a baax a baax. Dinañ leen wan nag ni ñuy liggéeyee ak fi ñuy liggéeyee lépp, incha allahu rabbi. Jërëjëf. Merci.
Hello Gambia, this is Serigne Hadim from Sénégal Dakar. Ñëw na, egsi na fii si Gambie di feebar, di faj feebar yu bëri. Dafa faj nit ku am rab, dafa faj tamit ku xam ne sa private part dafa gàtt nga bëgg ko yokk, daf koo faj. Dafa faj many diseases. It's a big marabout from Sénégal Dakar. Now he is in Gambia at Brusubi phase 2, just Johnson Bala Speed, foofu la nekk. Soo koofee less than 100 meters di nga am këri Serigne Hadim borom Tawfekh. It's a big marabout from Sénégal Dakar.
Waaw, ba tey comme fii nga xamante ni fii la ñuy liggéeyee, gis ngeen xëy na image bi, waa gis ngeen fii la ñuy liggéeyee. Fii mooy li nga xamante ni képp koo xamante ni rek soxla nga ci bagage yi ñuy def, muy ci wàllu ñaan, sangat yaa ngi nii, sangat yoo xamante ni buñ la ko joxee boo tëjoo, yéen ñi jub événement di jaay, ñi nga xam dañoo nekk ci marché bi di jaay pour ñu jaral problème la, yooyu yëpp, ak ñi nga xam dañuy yëngu ci dara pour am jafe leen, ci kàttanu si borom sangat bi képp ku fi ñëw ma defal la si sangat bi nga sangu, say mbir day tëjeeku. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a tukki, waxoon naa ko, yow mi nga xam dangaa bëgg jëkkëru tubaab, wala yow mi nga xam dangaa bëgg faru tubaab, jabaru tubaab, ci kàttanu si borom dañ ciy dox. Ñëw naa pour faj ko, ndax nit ñi loolu mooy seen aajo. Ñi nga xam dañoo soxla faru tubaab wala nga soxla jabaru tubaab, lépp ñëwal, incha allahu rabbi ma jàppale la, jox la lu wóor. Yow mi nga xamante ne dangaa nekk ci moo xam dangaa nekk ci gouvernement bi, nekk ci dara, soxla dara, wala nga nekk ci loo mënti nekk rek nga soxla dara, am wu bëgg kaaraange bu wóor, boo dikkee incha allahu rabbi suñ la joxee yi def ko ni ñu koy war a defee, sa aajo faju. Gis ngeen yépp incha allahu rabbi koo xamante ni rek ñëw na fi, sëñ Xaadim pare na pour ñëpp. Bu dee yow mi bëgg a seetlu, boo ñëwee ñëw fi, boo dikkee dinañ la seetal ba sa aajo faju. Fii lu wóor daal moo fi nekk. Ba tey des na, am na loo xamante ni nit ñi soxla nañ ko trop sax, xam naa ne seen jafe-jafe la, muy lan? Muy mbiru yokk awra bi. Topp moom ma war la yokk awra nan la.
Hello Gambia, this is Serigne Hadim Borom Tawfekh from Senegal, Dakar. Now he is in Gambia. It's a big marabout from Senegal, Dakar. Dafa faj feebar yu bëri, dafa faj nit ku am rab, dafa faj góor bu am private part bu gàtta wala koo xam ne dafa tere yëg sa bopp, daf koo faj, dafa faj feebar yu bëri daal.
Waaw mbokk mi, comme ba tey li nga xamante ne mooy comme yi mooy bant yi nga xamante ne yow mi nga xamante ngaa toog sa awra gàtt nga bëgg ma yokkal la ko, mën nga koo wax ci Gambie nit ñi xam ko.
Waaw, comme koo xam ne daf sa private part dafa gàtta, nga bëgg koo yokk, nga mun a satisfaire sa jabar, daf koo faj. Te dafa faj góor boo xam ne danga lay teel a daanu, dafa faj loolu yëpp.
Moo nga di boo dikkee yaay tànnal sa bopp ci bant yi ba jël dimension bi nga soxla ñu liggéeyal la ko. Yokk awra bi lu wóor la, lu ama am la. Képp ku ñu yokkal sa awra si diiru 5 jours di nga ci gis sa bopp. Lii du ay caaxaan.
Mu ne only for 5 days, ko yokkee only for 5 days di nga ko gisal sa boppa.
5 days, waaw, du ko weesu nga gis sa résultat bu wóor, waaw.
Just less than 5 days rek di nga ko gisal sa boppa.
Incha Allah. Kon mbokk, maa ngi woo Gambie ñëpp ñu nekk bitim réew, Angleterre, nekk Suède, maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne soxla nga ko, waa America ñëpp nañu ñëw. Képp ku ma contact dañ koy def à distance, bu la neexee nga ñëw, bu dee rek da nga kii, maa ngi fi Gambie, dinañ la jàppale bu baax a baax a baax. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp, di ñaan jàmm, jàmm njëkk fi, jàmm mujj fi. Bismillahi. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, jërë ngeen.